أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ngeen gisee jàkkaarloo bu am solo bi, tabaarakallahu, waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di groupe soppey Serigne Sidi Ahmed Sy, nekk fii ci Mbuur, di daaira Muxlisiina wal Muxlisaati, waaye bootu ci ginnaaw fédération Al Muhtadina bi nga xam ne moo ëmb mboolem dawaayir njabootu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Tabaarakallahu, ñoo teew fii tey ci Mbuur ci seen bisu daayira ci kanam sunu président Mouhamadul Amin Gueye. War a woote nag bis bu màgg boo xam ne incha Allahu ñi ngi ko jàpp le 17 février incha Allahu taala 2023, do ko amee fële ca Dakar. Su ko defee rek dañuy bàyyi président Mouhamadul Amin moom ci boppam mu woote ci turu mboolem daayira bi, woo mboolem dawaayir yi, mboolem fédération yeeg ñëpp, tabaarakallahu, mu woo leen incha Allahu taala. Su ko defee itam jigéen ñi danañu woote ci turu jigéen ñi incha Allah. Mouhamadul Amin Gueye, kon ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki daayiratul muxlisina, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Cheikh Alhaaji Mansour, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy groupe soppay Sëriñ Sidi Ahmed. Tabaarakallahu, nuyu suñu wayjur wi Baye Mbaye Sarr Diop, nga xam ne àllarba bu jot mooy ñëw di ñu wettali. Waaye xanaa li ñu waroon a jiital sax mooy nuyu xalifa bi, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dolli ko wér, Yàlla dolli ko kattan. Waaye nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Sy ibnu Sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Sy ibnu maam Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu. Su ko defee woote bi, comme ni ko suñ Alaaji waxee rek, fa tabaarakallahu, ñuy dëgmal gàmm gu rëy, muy gàmmu Sëriñ Babacar Sy bu Dakaaru, Sëriñ Babacar Sy, gàmmu Sëriñ Sidi Ahmed Sy. Fa tabaarakallahu, fédération Al Muhtadin, sëriñ bi joxe woon ci ndigal ne bëgg na mboolem fu njaboot nekk, ñun ñëpp ñu ànd waajal gàmmu gi. Su ko defee kon ci suñu làmmiñ xam naa dana lott ci woote, waaye ñuy soññ waa daayira bi yëpp, fa tabaarakallahu, ndax ndigal kat jëfe, te sëriñ bi jox nañu ndigal ne nañu taxawu gàmmu gi. Kenn ku ci nekk gox ba nga nekk, lépp loo mën ci yaatal gàmmu gi na nga ko def ci wàllu information, dem ci média yi. Yaakaar naa loolu moo tax waa Aynou Mady TV ñëw tey fekk ñu fii suñu bésu daayira, muy bésu àllarba nga xam ne turu daayira bi Serigne Sidi Ahmed moo ko joxe woon, waaye moo nu joxoon bés bi ñuy daayira it. Fa tabaarakallaahu, kon ñoom bu nu ñëwee dañuy feddaliwaat kóllëre. Su ko defee daal ñu ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbuur ak biti Mbuur, ñu ngi woo ñëpp, di woo fédération yi, di woo coordination yi, di woo mbokk taalibe yëpp, fépp jullit nekk di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nekk ci biir Mbuur ak département bi, ñu ngi leen woo ci bés boobu noonu. Fa tabaarakallaahu, comme ni ko Alaaji Mansour waxee, le 17 février la war a doon incha Allahu 2023 ca Ndakaaru, ci quartier bu ñuy wax Gueule Tapée. Su ko defee ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, wax ne daal képp ku bëgg a dem incha Allahu rabbi, dem bi dina jàppandi incha Allahu ci kàttanu Yàlla. Su ko defee daal Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ciy séntu Yàlla defal ñu ko. Ren nag dafa am cachet bu particulier, ndax Serigne Sidi Ahmed dafa jàpp gàmmu gi pour def ko, Yàlla dogal mu jàpp ko le 5 avril, le 3 avril mu génn àdduna. Ñu wéyal gàmmu gi ci diggante bi am lu fi gaar. Mbooleem kuy jullit ne ci xadara bi rendre nga hommage Serigne Sidi Ahmed. Waaye nag tey njabootu boppam, fédération bi nga xam ne moo ko taxawaloon, muy fédération Al Muhtadin, daayira yooyu yëpp ñoo taxaw ngir rendre hommage Serigne Sidi Ahmed Sy. Kon nag képp koo xamante ni da ngay wax ne Cheikh Al Hadji Malick ñor na la, Serigne Babacar Sy ñor na la, fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay woo ci gàmm googu noonu ngir ñu delloo njëkkal sunu jàmbaar jooju muy Serigne Sidi Ahmed Sy. Yàlla Yàlla yokk ay leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak mbokk yi, tabaarakallaahu, ku seen kàddu gu am solo googu rek, xam ne nag jullit ñi fu ñu wootee, rawatina xadra Cheikh Al Hadj Malick, jigéen ñi dañ ci am wàll, ndax Sëriñ Mahamadul Mansour borom daara ji moo daan wax ne tabaarakallaahu jigéen ñi ñooy kirij. Kon nag su ko defee incha Allahu, ki nga xam ne moom mooy woote ci turu mbooleem turu jigéenu waa daaira Muxlisina fii ci Mbuur, incha Allahu moom rek la ñuy may nopp mu daal di woo ay mbokki jigéen yëpp incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa daayira bi, daayiratul Muxlisina wal Muxlisaati, kenn ku ci nekk turam ak santam, di waxee ci turu présidente, di leen woo yéen jigéen ñëpp ci gàmmu Sidi Ahmed bi, gàmmu Serigne Babacar bi, kër Sidi Ahmed ca Gueule Tapée. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, Daayira yëpp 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 yëpp, ku dégg lii nga xam ne mooy sa woote. Bàyyiwuñu benn jigéen, bàyyiwuñu benn góor. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo. Waa commission Burdu féminine, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñépp, di sàkku nag seen teewaay ak seen taxawaay. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam.
Asalaamualeykum mbokk jullit yi, asalaamualeykum mbokk waa àddina, asalaamualeykum mbokk réew mi. Ci ndigalu xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Alxaaji Mansour, ci ndigalu ay rakkam Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz, Serigne Mansour Dabakh, Serigne Mansour Sy Jamil ak njabootu Seydil Xaaji Malick yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tabaarakallahu, gàmmu Serigne Babacar Sy ca Ndakaaru, kaka daan teewe di Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu dem fekki baayam, waaye xadara bi lépp continuité la. Tabaarakallahu, ki fi nekk tey di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, di doomam, di taawam, baayam Serigne Babacar Sy Mansour jox ko ndigal, moom ak ay rakkam ak njaboot Seydi Hadji Malick yépp, ñu woo mboolem fu taalibe Seex Seydil Hadji Malick nekk ci Sénégal ak ci biti réew. Le 17 février, xalifa bi ne mi ngi jox ñëpp rendez-vous Dakar, na ñëpp teew ci gàmmu googu di gàmmu turandoom, te Yàlla tegoon ko ci loxo Serigne Sidi Ahmed Sy, mu dem fekki baayam, fekki maamam, waaye jox ndigal doomam Serigne Abdoul Aziz mu mat ko sëkk, taxaw taxawaay bu rafet. Tabaarakallahu, ñuy woote fi nag ci Mbuur, ci daayiratul muxlisina wal muxlisaati bu Serigne Sidi Ahmed Sy. Ñuy woo département Mbour yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mboolem fu taalibe nekk ci biir département bi, ñi ngi lay ñaan, incha Allahu taala, le 17 février dañuy def convoi, ñun ñëpp ñu ànd dem Dakar, teew ca kanamu xalifa ba ak ca kanamu doomam Serigne Abdou Aziz, incha Allahu taala. Bu ko kenn tardé, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.